Salaamaaleykum mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, rawatina ñiy topp King Ouse Ngary TV ci vidéo yu ñuy def. Ñu ngi leen di béggee yéen ñëpp. Tey nag King Ouse Ngary TV dañoo wàccoon ci terrain bi pour la première fois, demoon seeti Richard Toll Basket Club. Ñoom nag tàllal nañ leen sunu micro, ñu wax ñu seeni jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu bokk na ci terrain, waaye loolee lépp bu bàkk bi jàllee ñu àndandoo déglu ko.
Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di siyaar ñëpp aussi. Maa ngi tudd Amadou, mais Jadli lañ may woowee. Man maay capitaine équipe Richard Toll Basket Club. Ak kii mooy Ousseynou, sama adjoint la. Mu ngi nii, ma bàyyi ko mu présenté wu.
Waaw, man Ousseynou Dieye laa tudd. Comme ni ñu ko waxee, bon, li mooy Richard Toll Basket Club. Bon, man bi mu fi ñëwee yàggul sax, mais maa nekk ci ginnaawam quoi, on peut dire ça, voilà.
Ok, boo gisee ñun suñuy difficulté bi, mën naa ni bëri na, bëri na, parce que ñëpp si teg seen bët. Gis ngeen fi ñuy entraîné nii, tali la, tali jàmbur la, mais amuñ ñàkk terrain, moo tax ñu ñëw fii aménagé fi, jël benn seesu samp ko nii pour mën fi entraîner nice. Am na booy yu nekk côté bële ne ñee mooy kii bi, catégorie bu ndaw bi quoi, maanaam bañ fi ñëwee yàggul, mais ñi nekk côté bi ñëpp bañ fi ñëwee xaw na yàgg, moo tax ñu ber leen côté bi quoi. Maanaam daal difficulté yi moom ñëpp ko, ñëpp si tegal seen bopp seen bët, waaw. Non, amuñu terrain, amuñu ay matériel. Boo gisee bal yi nii ñuy basketé, ñun ñoo koy cotiser suñu bopp. Bu ñuy dem sortie ñooy génnee xaalis, affaire yooyu noonu, yaa ma gën a xam daal. En tout cas instant bi ñoo ngi souffrir bu baax a baax. Waaw, mairie dina jot, dina jox subvention, mais ñun pour ñu jot si des fois problème lay doon. Waaw, subvention bi génn si at bii sax ñun daanaka gisuñu ko, xamuñ fu mu jaar, laaluñu ko benn yoon. En tout cas daal ñun suñuy moyen bopp la ñuy demee, suñu moyen bopp la ñuy demee lépp. Tournoi bu ñu mën di dem, dem nañ fi ay Thiès, Mbour, bëri nañ fi ñuy dégg ci Sénégal, ay côté bii nii zone nord bi, ay Ndioum, Podor, Matam, affaire yooyu noonu yëpp. Mais heure bu ñuy dem, moyen ñu ñoo koy kiyal suñu bopp. Non, pas encore, parce que instant bii nii ñun amaguñu récépissé boobu noonu, mais ñoo ngi si tànk yooyu di ko defar, waaw.
Adjoint, loo si dolli?
Waaw, bon, man li may wax bëriwul quoi. Sérieusement, bi mu fi ñëwee yàggul, te wax dëgg Yàlla j'ai été bien intégré par les autres. Waaw, lii nag nekk affaire bu nga xam te ne dafa metti trop, parce que man fi ma jógee, ah, dëkk bi ñuy wax Gandiol laa jógee, nekk dëkk bu ndaw au-dessus de Richard Toll. Richard Toll nekk dëkk bu mag bu ngay xamante ne dañ koy dégg fépp. Man mënuma concevoir dëkk bu toll noonu ñu ne amul benn terrain basket bu ngay xamante ni les jeunes mën nañ fa pratiquer li ngay xamante ni moo nekk seen xol, lu ngay xamante ni muy basket, lu ngay xamante ni dañ ko bëgg seen xol. C'est inadmissible lu ngay xamante ni vraiment ak ñi fi nekk ñëpp waroon nañ leen mën a jàppale ba ñu am terrain bu ngay xamante ni, parce que quoi qu'on puisse dire, seen i doom ak seen i mag, seen i rak ñoo fi nekk di def basket. Bu ñu tekkee si basket bi, ñoom seen njëriñ la. Bu ñuy dégg Richard Toll fenn à cause ci basket bi, njëriñu Richard Toll bi la. Donc war nañu def benn jéego bu ngay xamante ni vraiment gaa man dégg naa ñu ngi defar terrain sax, ñu ngi defar terrain, loolu dëgg la, mais dafa yéex trop. Instant bi waroon na fekk terrain bi pare bu yàgg. Wax dëgg Yàlla.
Kamba am na terrain quoi.
Non, Kamba am na terrain, terrain boobu nañuy wax nii quoi, mais franchement parler loolu waroon na mën a pare bu yàgg, parce que instant bii nii sérieusement terrain bi, xool terrain bi, dem nañ fa, xool nañ ko, xool nañ terrain bi, ñëpp gis nañ ko. Ñu ngi liggéey, mais dafa des. Te wax dëgg Yàlla bu ñu ko mënoon defaral avant décembre dina doon lu ngay xamante ni franchement parler dinañu gënal ñun ñëpp franchement.
Fii amul sécurité, surtout loolu noonu. Ku fi ñëw di nga si tegal sa bopp sa bët. Ay sareet ak ay oto, am na léeg-léeg benn oto fii la jaar seen ginnaaw. Ah, maanaam ñun ñoo ngi jànkuwante ak ay danger yoo xam ne mooy loolu, mais dañuy xam nga dañuy protéger booy bu ñuy génn di am ñuy nekk suñu côté di ñu surveiller comme ñii nii wala ñee. Bu ñu fi nekkee à chaque instant dañuy xoolaale, bu gisee luy ñëw ñu teel ñu ko wax, après ñu xam ne ñuy arrêté ba yooyu romb. Ay accident yu ne nga fi gis. Barki dem rek am na ko fi gaañu si gaañu bi métti si tànk fii nii, parce que fii tali boo fi daanoo yaa ma gën a xam mooy du terrain basket, tali la. Dama koy lancé daal comme ni ñu ko daan lancé rek, appel bi ñu ko daan lancé rek mooy que mu jàppale jeune Richard Toll, parce que jeune Richard Toll ñoo nekk fii tey. Dëgg la, du basket kese la ñuy def, am na ñuy def football, am na ñuy def leneen, mais fii ay jeunesse Richard Toll waas moo fi nekk. Te aussi tamit dañ na leen war a jàppale parce que ay jeunes lañ. Aussi tamit terrain basket soxla nañ ko, du terrain basket kese lañ soxla, soxla nañ ay matériel ak lépp daal loo xam ne day jëm si wàllu basket, parce que ñun basket lañ am, basket mooy suñu passion.
Et aussi bàyyiwuñu sax maire bi kese, parce que C7 tam mi ngi fi, te wax dëgg Yàlla soxna nañu ndimbalam bu baax a baax moom tamit, parce que wax dëgg Yàlla li mu fiy génnee moom macha Allah waroon nañu mën a jàppale moom tamit ba xam yenn moyens yi mu jëm si ay maillot, ay ballon, tout ça, ay dossard ak ay polo, yooyu yëpp dañ koy soxla.
Franchement parler, loolu bu ñu si mënoon jàppale tamit, franchement dina baax trop.
Je me nomme Maman Mbaye. Je suis capitaine d'équipe de Richard Toll Basket Club et je joue au poste 5. Ah, comme vous le voyez rek, dañuy obligé di bàyyi jakartamaan yi, taximaan yi, sareet yi pour ñu may leen ñu entraîner, ndax si tali bi la ñuy nekk. Amuñu terrain basket, amuñu équipement yu mat, du dàll, du ballon, du polo, du dara. Te loolu moom, c'est extrêmement difficile pour ñu mën a vivre ci conditions yi nii, parce que basket dafa laaj terrain d'abord. Bokkul ak football. Football, foo dem di nga kajjante def lu la neex, mais alors que terrain basket dafa am solo. Te en tant que Richard Toll, une ville ba nga xamante ne bokk na ci ville ya nga xamante moo ëpp lu muy fournir état, te amul terrain basket. Ah, je lance un appel solennel aux autorités de Richard Toll, parce que autorités yi nekk fii bëri na. D'ailleurs, monsieur le maire de Richard Toll, monsieur Amadou Mame Diop, commencé woon na ay construction fee ne campement, mais depuis 2 ans maintenant kenn amul terrain. Te normalement ça devait prendre 6 mois. Loolu mooy wane ne kenn jëlu ko au sérieux, te il est temps que ñu jël ñu au sérieux, parce que instant bii nii waroon nañu fekk D2 ñuy compétir. Dañuy obligé di appeler suñu ay joueurs ay Dagana, ay Podor pour ñu mën a jouer foofu, mais ñun on prend de l'âge te amuñu terrain. Non, pas vraiment na te lenn dafa am, mooy basket basket la rek, te ñoom yóbbule wuñu dara lu dul dañu am terrain. Ñun amuñu terrain. Bañ demee wan nañ leen lu ñu mën, ñoom tamit wan nañu lu ñu ñoom lu ñu mën. Lenn rek moo des, suñu amoon terrain, instant bi fi ñu toll romb nañ ko bu yàgg. Te yaakaaruma ne yeneen équipe yi mën nañu, juste dañoo ëpp fu ñu entraîner rek. Waaw, na te fii am na ay jeunes yu am talent. Ñoom ba ñu demee, ñoom gëmuñu ko sax ne tey on a tellement bien joué. Ñun jigéen ñi dem nañ ba final, mais malheureusement dañ ñoo gagné, mais dañ fay wane lu leer, basket lu nice. Ñoom sax gëmuñu ko, dañoo mujjee obligé wan leen suñu ancien photo yi ñu amoon fii nii pour ñu mën ñoo gëm. Donc nag na si maire bi jàpp, autorité yi comme compagnie de la sucrière, comme Dolima, ñoom ñëpp nañ si jàpp, parce que c'est une honte, ville bu mel ni Richard Toll amul terrain basket. Maa ngi remercier coach Sayer na tey ba ñu dalee basket ba léegi, man ça fait 3 ans maa ngi basket, musuma laaj fukki dërëm bu gën a ndaw ne ma fay ma ko, muy man ak muy xale yu ndaw yi fi nekk. Daf koy def par amour, du ñu jàppale ak suñu grand yi nekk fii nii, mais soxla nañ daal ndimbalu autorité yi nekk Richard
Mbokk yi, ñoo ko dundandoo. Gis ngeen Richard Toll Basket Club, lii la ñuy dund. Gis ngeen fi ñuy entraîner noone ab tali la. Des fois oto ñëw ñu may ko, wala Jakarta jàll ñu may ko, wala sareet. Yéen a ngi koy gis noone. Loole nag mooy seen jafe-jafe, moo taxoon ñu sol suñuy dàll dem seeti leen. Léegi nag li ñu bëgg moo di autorités yi dégg ko ngir mën a saafara seen jàngoro. Bu loolee amee nag ba noppi, képp koo xamante ni bëgg ngaa def vidéo mu jëm ci lii wala mu jëm ci leneen, ubbi nañu sunuy buntu. Sunu numéro, description bi boo xoolee di nga ko ci gis. Boo ñu contacter rek, ñun dinañu ñëw waxtaan ak yow, ndax ñun lu développé sport bi, moo xam bu mu mën di doon làmb, bëre, football, loolee ñun ñu ngi ci. Moo xam fii ci Richard Toll la ak fu mu mën di doon ci Sénégal, bu fa sunu tànk jotee rek wala bu fa jotewul sax, dinañu jéem ngir dem indil loolee sunu mbokku internet, ndax seen mbégte mooy sunu kontante. Kon gaa ñi, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, ba beneen vidéo incha Allah.